Si ñoom Asora.
Waaw.
Ak arrêté bi ñu leen arrêté. Sàmm jikko yi.
Waaw.
Fan lañ toll ci mbir mi nga xam ne mooy mbirum góor jigéen ñi? Ndax internet bi foo aw rek gaa yaa ngi leen di taf. Yéen xam ne yéen a fi nekkoon di campagne affaire góor jigéen ñi, di génn di def ay sorties, di dem di dajale nit ñi naan subhanallah, allahu akbar, laa ilaha illallah, góor jigéen du fi am. Nee nañu bi ñuy faloog léegi waxu leen lu si jëm. Dem nañ ba góor jigéen ñi nekk Ndakaaru gii di wëndëng wëndëng ngi, sàmm jikko yi kenn déggu leen, ñu ngi ni pat. Waaw, organisé wuñu, defuñu, bàyyi wuñu. Boo tontoo loolu ba pare nag, am na ay laaj yoo xamante ni am na kilifa gu ma ko yóbbante, dinaa la ko dugalal ba xam loo ciy tontu.
Waaw, xam naa ñi nu bëggul a dégg de ñoo ne kenn dégguñu, waaye ñi ngi ñuy dégg. Léegi nag ndax ñoom nan ñu bëgg a déggee la.
Biñ la sonalee si ñaari fan yi nga tàmbalee génn di wax si yooyu nee nañ.
Non, man naka jekk man sama page Facebook sax, est-ce que dinaa toog benn bés bu ma ci Xeex yu metti.
Dégg naa da ngay xeex foofu léeg-léeg, xeex bu metti.
Man kay toujours maa ngi ci publier lépp lu ma naqari fa laa koy wax. Du ma xaar sax mbooloo mi daje. Mais loolu man la engagé moo tax. Mais kuréel ni muy doxee.
Engagé wul kuréel gi.
Ah, daa am yoo xam ne boo koy def, yow da nga koy def personnellement. Kuréel gi am na yooyu bu ñu ko buggee def dañuy daje ñu def ko. Incha Allah samedi bii di ñëw sax am nañ conférence de presse fii ci mosquée Inachevée, waaw, pour wax ci mbir mi.
Samedi bii nii? Fan la?
Fii ci jàkk ji ci aéroport fi ngeen ñu daan fekk rek.
Ah, fa ngeen ko taxawalee woon.
Waa aéroport Léopold Sédar Senghor. Ancien Aéroport bi bokk.
Samedi ban heure? Waaw, samedi ban heure?
Jumaa ji jàkkaarloog moom, samedi 11h.
Keroog son yi bu doon na ma ko woon.
Waaw, samedi 11h foofu.
Samedi 11h ngeen fa woote.
Samedi 11h lañ fa wootee pour wax ci mbir mi, wax fi ñu toll ci.
Mbir waa ji fi ñëwoon wala laataa bu doon toon waajee da ngeen di wax?
Non, doon nañu fekk ñuy dox ci loi bi. Affaire bi daa ñëw dal suñ kaw. Mais daf ñu fekk semaine boobu ñu ngi doon copté ak di wax ak député yi nga xam ne ñoo war a yóbbu loi bi. Mbir mi xew ci diggante bi, du tee dañ ko ci boole waale waxaale fi ñu toll ci loi bi ak yu mel noonu. Mais dafa am ñoo xam ne dañuy wax pour wax rek. Ana ànd sàmm jikko yi, laaj bi ñu koy laaj, laajuñ ko pour dara. Man bind naa sama page Facebook sax de, wax ci affaire an kii góor jigéen bi nangam nangam nangam. Am ku commentaire ne waaye yéen ànd sàmm jikko yi lu ngeen di xaar? Waaye yow maa ngi wax, yaa ngi wax, man maa ngi wax, doo commentaire ci li mu bind. Li ñu xaar kay gis nga ko, ñu ngi nii di def ay réaction. Wala da ngeen a bëgg ñu gàddu ay yët di wër mbedd mi naan ana tubaab ba? Mais loolu mënuñu ko. Xam nga, woote leen ay rassemblement ak nangam ak nangam. Loolu pour man ki koy wax waxu ko pour mu am de, da koy wax pour tiiñal la. Xam ne Assane, nit ñi duñ ay ginaar yoo xam ne da ngay xëy rek di suy sa bopp ne kaay leen taxaw. Ñun xëyuñu xëy woote fii place de l'Obélisque. Processus la boo xam ne da ngay ànd ak nit ñi di dox, nit ñi di ko naqarlu, nga yéegal muy dem. Niveau bi nit ñi yéeg léegi ci mbiru góor jigéen ci semaine bii, semaine yi ci ginnaaw amuñu ko woon. Seetlu nga lool?
Waaw.
Ni Sénégalais yi xabtaloo fan yii ci affaire góor jigéen, 2 semaine, 3 semaine ci ginnaaw meluñ ci woon noonu, ñu ngi woon ci yeneen i problème.
Dëgguma la, xam nga invité naa la fi. Man la nit ñi kat nee nañ waxi góor jigéen yëpp ngeen maam affaire criminalisé, est-ce que jarati na ko? Ndax ñii biñ faloog léegi kenn déggu fi waxu góor jigéen.
Gis nga.
Nga ne ma kenn dégg ko fi, waaye du tee ñun ñu nekk si li ñu war a far góor jigéen bi ñëw lëmbaaje affaire yi demaat yoonam.
Merci. Moo lay won ne nit ñi boo leen jiitu woon di wax, da ngay soof.
Te gisuñu lu jar wax.
Koo tolloowul ak information du ngeen bokk ay réaction. Maanaam nit boo bëggee foo demee mu dem, loo yëg da nga ko koy yëgal, loo xam xamal ko ko, loo naqaru da koy naqarlu. Mais bu dee yow yaay yëg, yaay xam, yaa denc, bés dina ñëw nga ne ko saa waay jógoon ne mun a waay saa waay fan laa jëm, bàyyi leen seen caaxaan yi, dara xewu fi. Parce que bokku leen information yéen ñaar. Nit ñi da ngay fexe bàyyi ñuy yëgal seen bopp lii xew. Yow boo yëg lii xew di naqarlu, da ngay dem ba yàgg dañ lay def ab dof yow. Ndax dañ naan mii kii li muy wax ni lan. Yow sa stratégie mooy fexeel nit ñi di yëg lii xew rek. Yow gis nga bu ñu ko yëgee ñooy mujj naan la waaye yéen du ngeen jóg. Boo jógee ñu jóg ànd ak yow parce que xam nañ li xew. Mais xëy rek topp ci ngelaw lu ñu naan waa ñii lu ñuy defati nii, ñii soof nañ de, lan moo fi xew fii, ban góor jigéen a fi nekk ba ñuy wër di wax. Mais tey ñoo naan la acca bismillah jóg leen. Mais su boobaa da ngay yëg ne ñor na xomm, donte ñun mi ngi ñu fekkoon ñuy dox ci loi bi. Léegi samedi woote nañ, ñi ngi ñaan nag képp koo xam ne wax jooju dëggu woon na ci yow, ngay woo ànd sàmm jikko yi naan wax leen ci, wax leen ci, ñi ngi lay woo fii grande mosquée inachevée en face aéroport bi. Ma cité le lii ma lay wax, continuel ngay xool ñi ñu doon taf naan ñu lu ngeen di xaar, kenn du ñëw. Boo wootee ci góor jigéen, Mbooleem ñu doon wax ana sàmm jikko yi, génnew ma ci kenn de.
Non, non, ñoom kay il faut ñu ñëwaat def vidéo daal ne ah, ñoo ngi fii sàmm jikko yi moom, loolu kay mënut a ñàkk.
Lii kay dama la koy noteel. Koo mës a gis mu taf ñu. Ne lu ngeen di xaar du ñëw, man maa la ko wax.
Di leen laaj.
Loolu ñoru ko, ñu jóg ñoru ko. Dafa bëgg a wax Waaw, yàq der daa bëgg a wax Sénégalais yi ñii duñu dara, dañ doon politique, looloo ko ci ñor.
Kon lu tax ñuy def loolu?
Waaye wallahi doo woote ban ñëw, man maa la ko wax. Gis nga ñii ñëw, ñoom dañuy toog di la déglu. Ñii ñëw, ñoom dañu lay déglu ba xam yow fan nga jëm, parce que xeex bi lañ gëm, te dañoo jàpp ne xeex bi dafa ànd ak stratégie. Di tëmëx tëmëx yi rek, di dóor ci mbedd yi, ngelaw li dem. Alxarbu xudaa, yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ni guerre stratégie la. Bëre, ku la ëpp stratégie moo lay dàq bëre. Football, ku la ëpp stratégie moo la ko dàq. Lépp ci àddina stratégie la. Dëgg la nag, dana am yenn jamono day am front, mu am yenn jamono dafay laaj ngay xool fan nga war a centrer bal bi, fan nga war a jaaree, kan nga war a paas, kan moo war a féete fi, kan moo war a féete fi. Loolu ci lépp lay am. Yonent daana nekk ci digg guerre di defaraat classement wu guerre yi, mais di gëmm, di tëmëx tëmëxi, di dóor, nekkuñ ci yooyu. Ñaari bi nit ñi xëy rek ne la jóg leen wax, nga jóg sangu micro yi di wax. Déedéet. Gis nga, bu dul woon ak li ñu nekkoon ci processus du xool ay député yoo xam ne ñi ngi ñëw di voté ji loi bi. Kenn mënuñu cee wax loo te jotul, mais dañ cee wax ba yegg si fii. En même temps tubaab bi ñëw, dañ cee war a wax, parce que ñun góor jigéen bu fi masaana def yenn yi dañ ciy wax, c'est-à-dire ñu war ci wax ngir loolu. Mais ñi ñuy sonn ñun dañ jàpp ne ñooñu soññuñ ñu parce que dañoo nekk ci xel mu rafet ak yéene ju rafet. Déedéet, dañoo jàpp ne dañoo nekk ci jamonoy tiiñal, mais dañoo juum. Ñun mënuñ ñoo tiiñal parce que ñun, comme ni ko ñenn ñi di waxee, fii ngeen daan nekk di campagne, di woote naan góor jigéen, di xeexal Macky Sall.
Yàqal Macky Sall.
Ñun mosuñoo campagne. Waaw, kuréelu ànd sàmm jikko yi laa waxuma nag ab nit bu bokk ci ànd sàmm jikko yi.
Musu leen a wax ne ku wooteel Macky Sall wooteel nga góor jigéen.
Déedéet, c'est-à-dire nit ñi nañ xam ne Membre ànd sàmm jikko bi taxaw fële di politique ak kuréelu ànd sàmm jikko yi ci boppam, mais ñaar yooyu du benn.
Yaa ngi dooleel góor jigéen.
Ki saaga bañ dugal ko ci kaso bi, nu mu tudd, Azoura Fall.
Waaw.
Saaga bi dafa engagé Pastef? Ndax parti Pastef ñoo saaga?
Déedéet.
Azoura moo saaga. Parti Pastef bu doon ne ñoom dañoo bëgg a wax, communiqué la ñuy def, mbaa ñu dajee, mbaa ñu wax ka war a wax ci ñoom mooy kan. Foog ñu xamee activité bi nit ki nekk am membre fenn di ko def, te la muy def engagé wul kuréel ga, yëfi boppam la. Mais am na ñoo xam ne ay membre sàmm jikko yi lañ ba pare nekk membre benn parti politique, moo xam APR, moo xam PS, moo xam PDS, moo xam Réew mi, moo xam Pastef. Mais kooku activité yi muy def ci parti politique, da nga ko mën a tere. Am na ñoo xam ne temps wu campagne ba dañoo jël suñu loi bii di ko campagne ne ku votel Macky Sall, votel nga góor jigéen. Ñun loolu dégg nañ ko ba tey.
Waaw, defoon kay affiche sax kay.
Tere wuñ leen ko. 2024 bii, législative yii nu génn, man déglu naa ci sàmm sa kàddu ñoo xam ne dañ ne kuy votel Ousmane Sonko da ngay dooleel góor jigéen.
Waaw.
Ba ci ñoom Bougane Gueye Dany yëpp campagne nañ ko, wax leen ak moom na leen wax la leer. Ndax su gañee élection yi dana voté góor jigéen, dootu ci waxati. Maa leen ko wax, dégg naa sax espèce chronique am yooyu toog foofu di ñu tiiñal ak di ñu sosal. Waa ji sant Diallo xaw ma.
Sonal na leen.
Nee na ñun. Non, waa jooju moo daan mooy Abou Diallo xaw ma.
Waaw, te pourtant yor na kurus comme yow de, kurus nii.
C'est-à-dire man nit ñu dangereux comme nii dañ ma jaaxal, Assane. C'est-à-dire man d'accord naa.
Ku yor kurus di wér dana dangereux.
Assane,
kuy sikkar.
Kurus amul solo. La kurus di jur ci yow moo am solo. En tout cas man mënumaa gëm ne yow nga ne yore nga kurus di ci zikkar di nangam ba pare sosal ay nit. En tout cas man moom li ma dégg mu waxal ñu.
Abou Diallo dina sosal.
Ah bien sûr, sosal nañu sos wu rëy. Nee na ñun ñoo ngi nii waxatuñ dara ci affaire góor jigéen. Te ci campagne yi fii la Bougane Gueye génn wax ci affaire Ousmane Sonko ne ko doo waxati ci loi bi. Nee na ñun ñu génn di dal ci kaw Bougane, yekk ko lu mel ni xeme.
Ah ah ah.
Xam nga loolu sos la. Vidéo bi dañu bañ émission bi
Génn na moom génn na vidéo ba.
Waaw, après kii dina ko dugal xëy na.
Non, laaj na, dama ne bi mu waxee loolu ñoom laaj nañ ko ana vidéo bi mu dalee si kaw Bougane.
Non, duñ ko laaj parce que plateau boobu loolu mooy seen objectif, mooy nañ fexe ànd sàmm jikko yi crédibilité am na daanu kese.
Mais Abou Diallo moom ak yi muy incarné, Abou Diallo ni muy incarné, sol mbaxana, def fii jumaa ji, yor kurus, ñi jàpp ni kii kat moom taalibe dëgg la waru
Waa léegi benn misaal laa la ciy jox.
Ah.
Nee na Bougane dafa génn wax ci Ousmane Sonko ne ko dootoo wax ci góor jigéen. Nee na ñun ñu génn di dal ci kaw Bougane, yekk ko lu mel ni xeme.
Ah, yow de Yow de ku ne góor jigéen baaxul sax, yaa ngi ko posté wala yaa ngi naan ko waaw góor.
Mais loolu xam nga ne du dëgg. Bougane dafa def ab sorteem dal suñu kaw ñun ànd
Waaw, yéen la, waaw, yéen la daal.
Ñun amuñ droit Amuñ droit fayu.
leen si wax.
C'est-à-dire moom dafa defe ne ni mu nekkee coggu Bougane di ko layal, nga xam ne yow fii nga toog tey, boo waxoon dara Bougane, moom bu subaa moo lay tontu yow.
Kon de dinañ xeex ndax xam naa Bougane moom sama xarit la.
Léegi foofu la ñu bëgg a Aj ne Bougane daa wax ci Sonko, ñun ñu tontul ko. Bougane, au lieu mu yem ci politique am, wax ak adversaire am, munu fa ñukk adversaire ba naan ñu ana waa ànd sàmm jikko yi.
Bougane nag da leen doon laaj defal ndànk de.
Léegi da ngeen di Sàmm seen poos ngeen fi nekkee, mais ñu tontu ko ne ko yow, combat góor jigéen ñi kañ la la ñor? Seen TV googu mu toog di fa wax nii loi bi, demal arrière vidéo yi, 2021, 2022, kenn ñemewu faa jàllale mbiru góor jigéen. Conférence de presse bu ñu def, invité leen, duñ ñëw, ne duñ wax ci góor jigéen. Ñi ngi ciy door a wax heure bii. Ñoom tey lan la leen Man
Ñaata yoon lañ la fa invité yow? Man yow TFM rek laa lay gis yow.
Ku bokk sàmm jikko yi musuñ la invité seen TV ci mbiru góor jigéen, musuñ ci nangu wax.
TFM ak Walf daal ngeen di baagante.
Kese.
Mais seen TV, est-ce que yéen nu ngeen a dem?
Ñoo leen di invité point de presse, duñ ñëw. Waxuma dañuy yóbbante de, man ak oustaz Makhtar ñooy ànd ba yóbbu lettre bi suñu bopp, teg ko ci seeni loxo. Mësuñoo ñëw ci xeexu góor jigéen bi. Tey ñooy def ay plateau di ñu woo, doy ñu la.
Mais di samedi moom danañ ñëw moom, ne nii moom danañ leen taxaw bu baax a baax.
Mën naa am léegi dinañ ñëw, parce que xëy na jàpp nañ ne dañ ciy politique. Lan moo leen tënkoon keroog ba buñ point? Mais xam nga journaliste, man d'accord naa Bougane politicien bu mu ñëw, mais ab journaliste, Assane, ñu def point de presse ñëw di la ko indil, nga jël position ne yéen du ngeen ca dem parce que affaire góor jigéen la. Te yéenay toog seen plateau di woon nit ñi naan ah léegi lu ngeen di xaar ci góor jigéen yéen, kan ngeen ci ñemee wax yéen kañ? Xanaa bi Macky demee ngeen ci ñemee wax? Xanaa bi ci patron bi nangoo wax, Bougane bi mu ci nangoo wax, ngeen door cee mën a wax. C'est-à-dire gis nga seen caaxaan yooyu ñu nekk, nga xam ne dañuy wër di
Mais Abu gi nga wax ne sa man Abu, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa day wax xalaatam, mais sos moom yaakaar naa du ko ñemee. Ndax man am na incarné loo xam ne boo ko incarné damay jàpp ne yow doo sos. Te li muy incarné moom nuru ma ne dina sos.
Wa Ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Waaw, sunu borom dafay misaal ñi nga xam ne gëmuñu dara, ay naafiq lañ. Mu ne boo leen gisee ñuy wax, da nga leen di yéem ci éloquence, ci wax ju fasaax, ci col gu macha Allah. Mu ne waaye seeni wax mook bant boo wéerayam booy laal muy daanu.
La ilaha illallah.
Seeni wax dara taxawu ci. C'est-à-dire man li ma d'accord mooy ànd sàmm jikko yi mi ngi xeex mbiru góor jigéen. Yow bu dee da nga pare pour xeex góor jigéen, léegi yow loo leen di woowee? Dugal ci combat bi.
Tàmbalee xeex.
Tàmbalil benn. Bu ñëwee baax na, bu ñëwul sa affaire la. Ñun daan nañ ko def, daan leen woo te duñu ñëw, te musuñu leen a tiiñal.
Te daw ñu leen jàppale si xeex.
Te mënoon nañ bu ñu leen woowee ñu ñëw, ñu tiiñal leen. Kañ lañ leen wax ne daan nañ leen woo duñ ñëw? Bi ñu tàmbalee naan ñu waaye yéen du ngeen wax. Yow buñ ne la kaay ñu wax ci sa rajo nga bañ, kaay ñu wax ci sa télé nga bañ. Léegi yow loo ñuy wax?
Waaye waaye nañ li Bind journal bi nag, journal bi duñ ko fa def.
Journal ba ak fépp ci xool luy nuroog luy foleti jëm ci wàllu nguur jigéen mësu fa jàll, duñ ko nangu. Xanaa léegi lañ ko door a nangu. Te ñun man noppi gi moo may jaaxal. Ñun ñi ngi def ay point de presse. Bi fi Mélenchon ñëwee def nañ ko, bi ñuy waaju um koor defaat nañ ko, ñi ngi nii di defaat beneen. Léegi lu ñu bëgg nee nañ pour ñu dajale ay rassemblement, d'accord, mais rassemblement da ngay xëy ne nit ñi kaay leen dajaloo. Ana politiciens yi fi daan woote ay marche? Gis nga ko fi woote marche? Ñoom lan moo leen teree woote marche? Xanaa li ñuy xeex ñoru leen. Dafa am contexte yoo xam ne boo ca nekkee daa am lu mu laaj. Ci communication la ñu nekk. En plus ñii fi nekk ñoo ko diggee. Waaye mais xanaa balaa ngay def dara da nga leen yóbbul loi bi ba xam. Ñun Macky Sall, avant ñuy manifester dañ ko koo yóbbul, mu rejeté ko. Ñu door a woote manifestation parce que amatuñ benn pexe. Yóbbu nañ loi bi, rejeté na ko. Mais yow ki nga ko dig rejeté gul loi bi, lan ngay manifester? Yóbbul ko loi bi ba mu ne la du fi am. Ñun bin ñu waxee ne du fi am, ci lañ ne yaakaar jeex na. Ñu door a génn manifester wu ne Sénégalais yi wax leen ci ñii nee nañ loi bi du jàll. Mais foofu yegguñ fa ak ñii. Ñii bis bu ñu rejeté woon loi bi, dañuy woote manifestation nañu ko daan defee.
Am na solo.
Benn changement du ci am, donte man damaa gëm ne nag dafa jot. Dafa jot mooy ñun sax waruñu woon a toog di fàttaliwaat loi bi. Loolu mooy dëgg. Wax fa dëgg Yàlla, man jàppoon naa ne ñii balañ fee def un an et quelque dañuy lijjanti loi bi. Loolu mooy dëgg. Konoon tey tubaab bii ñu waxtaane léegi. Kon Assane kenn du ko fi waxtaane naan waaw ana sàmm jikko yi. Pourquoi ñu nuy laaj? Ana procureur la ñu war a wax.
Ana procureur foofu laay doxe nuyu kilifa gi nga xamante ni kilifa gu mag la. Sànq rek mi ngi may wax lu am solo. Imaam, da nga wax ni góor jigéen bi bu fiy ñëw, duñ wax ana waa Sàmm Jikko Yi, mais dañ naan ana procureur.
Waaw.
Yéen kon seen loi bi bu ngeen ko wotee, da ngeen a bañ képp ku ñuy tuumaal góor jigéen mu dugg Sénégal. Benn maam ku ñu koy tuumaal si beneen réew rek. Yéen waa Sàmm Jikko Yi moom loi bi lim bi ngeen bëgg mooy bu mu duggati Sénégal. Képp kuy dox di wengalu, bu mu duggati Sénégal. Képp kuñ tuumaal góor jigéen bu mu duggati Sénégal. Loolu ngeen bëgg mu am, wala acte bi ngeen bëgg ñu criminaliser ko, maam fekk ñaar góor ak góor ñuy sëy, wala fekk góor ak góor ñuy def aw xew, wala fekk nit kuy dem ñu ni góor jigéen la. Lan ngeen di bañ ak lan ngeen bañ ba bëgg ñoo criminaliser ak it bu si xajee kaso yi?
Waaw.
Ndax imaam Ah, sunu imaam.
Foo koy def? Fuñ koy denc?
Fan lañ leen di denc ñoom góor bu dee góor jigéen ñi da ndax da nga leen di boole si néeg ñoom góor jigéenu neen ñu nekk fa continuer seen liggéey, wala da nga leen di booleeg ay nit ñu wàll leen ko, wala dañ leen di yeew wutal leen ay gétt di leen yeew ñuy soree, nan lañ leen di def?
Jërëjëf sëñ Assane, ñun waxuñu góor jigéen du dugg ci réew mi, déedéet, waxuñu loolu de. Waxuñu loi bi ñuy defar, loi bi danaan ab góor jigéen du dugg ci Sénégal, loi bi danaan kuy damm loxo du nekk ci réew mi. Ñun wax nañ ne ku efféminé, nit koo xam ne aw yaramam dafa mel ni lu jigéene, xëy na bindu Yàlla la wala mu tàmm laggi, suñ yoon newul ci kooku. Kooku kenn defaralu ko ay loi, bind la Assane. Ab góor jigéen du dugg ci réew mi, kenn waxu ko. Lan la fiy wut la ñuy lijjanti ñun. Su fekkee daf fee dugg en tant que koo xam ne dafa am problème yu muy régler ak état, gis nañ fi ñoo xam ne ay haute personnalité lañu, jógee bitim réew ñëw di jëflanteeg président, di dugg ci palais bi, di génn, di dem ak a ñëw, ñu ne ñu du ngeen ci wax. Non, non, duñ ci wax. Président de la république kenn mënu ko tere mu jëflanteeg góor jigéen ci intérêt général. Mais nag ci lan la ñuy jëfandiku ci seen programme? Déedéet, ñun loolu la ñuy bañ, mooy góor jigéen bu jógee bitim réew ak programme mu ngóor jigéen. Góor jigéen mën naa jógee bitim réew dugg ci réew mi de, dox ay soxlaam ba ñibbi, te suñ yoon du ne ci moom, duñ ko yëg, duñu xam, duñu xam. Mais nag góor jigéen bu jógee bitim réew ñëw ànd ak programme am ci ñaar, ndax day nekk programme mu état wala day nekk programme boo xam ne day ñëw di fi def ay soirée góor jigéen ak ay mbaxalu góor jigéen, yooyu lan ne du fi am. Mais quant à ab góor jigéen du dugg ci réew mi, loolu mënuñu koo tere, waaye ni mu fi duggee lañ wax nan la, mooy dugg fi àndaale programme am.
Léegi góor jigéen bi fi duggoon, exemple.
Waaw.
Comme ni mu fi duggee nii, yéen di ngeen koy bañ wala?
Comme ni mu fi duggee day.
Di ngeen koy bañ.
Bu doon ne dafa yem ci ñëw am soxla bu muy dox ci ay auberge am wala fennam dem ñibbi, amul benn problème.
Loolu la def de.
Déet, xaaral rek.
Am daa def leneen.
Dañ ñoo won ay vidéo am yoo xam ne ma ngay sol ak colug jigéen, di takki jaaroo ko manière di manifester wu. Loolu promouvoir la. Loolu dafa bokk ci li loi bi di tere.
Ah, da ngeen koy bañ.
Loolu la ñuy tere nag. Moo tax ma ne la dikkiin wi la ñuy wax.
Ah, moom daa mën naa dikk, mais bu dina sol yére wala mu nuru góor daal.
Xanaa xamoo kooku bu solu woon ba correct, ñëw du nekku fi di def affaire jigéen, di manière ko yooyu, dox soxla si delluwaat dem. Da ngay jékki saa yi di dégg comme ka ñu wane woon ca palais ba naan ah, président nuyu na ab góor jigéen de, lu ngeen ciy wax? Noonu kese lay mel. Mais kii li tax mu garaaw, moom dafa nekk di ut ay néeg ak ay soloog simmeekoog defi ay maanaam daal affaire jigéenam.
Pourtant loolu gars yi nee nañ fii Sénégal am na fi de, am na Sénégal yoo xam ne da ngay gis ñu rocc seen tuñ ñi di ko màcc ak di sol yére yooyu ak di wiccaxoog di def manière di promouvoir ñi nga xam ne ñoo leen di seetaan. am na fi de, est-ce que yooyoot kon?
Waa xam nga Képp kuy promouvoir ak di defal promotion ak ngóor jigéen, loi bi dalay daan.
Ah, loi bi da leen di daan.
Amul sax werante.
Ku sol seen yére.
Loolu kay ci promotion la bokk, dañ lay caw.
Ah.
Képp kuy sol drapeau góor jigéen.
Wala nga yorob saak.
Wala ngay yor luy màndarga ci ñoom.
Wala nga takki lam ay jaaro.
Ah déet, xaaral rek. Non, takki jaaro moom leneen la.
Ah, bu jigéen ay takk jaaro de. Non, non, ku takki jaaro moom góor jigéen.
Assane.
Ay jaaro.
Assane, dafa am programme wala rek dafa am programme mu góor jigéen yu nu xam, ñu gis seeni melokaan ak seeni manière, dañuy xam ne lii la.
Bënni bakkan. Àggale.
Fii góor toog na fi takk jaaro te nekkul góor jigéen. Loolu gis nañ ko.
Kon Jaaro bu ndaw la, mais jaaro yu mag yi ñu takk.
Waaw, moo tax ma ne la nag Moo tax ma ne la yow doo viser ci takk jaaro.
Jaaro jigéen ñi.
Boo nee takk jaaro, yow fii ñaata fii Sénégal amoon na footballeur boo xam ne foo ko fekk mi ngi takk fii ab jaaro.
Mais ngeen tere ko rek. Takk jaaro.
Xaaral de, non, ko tere garaawul, loolu bokkul ci li garaaw.
Jaaro bokk.
Li garaaw, li garaaw mooy
lami jigéen yi takk ah, bokk si.
Xam nga tey buñ duggoon ci côté diine. Buñ duggoon ci côté diine.
Mën naa
Yii yëpp mën nañ ko sanctionner. Diine moom dafay xool ci góor
Ndax man gis naa ko noon tontu naa loolu diine, xaw ma diine terewul lan, ma ne ko.
D'accord.
Ñii li ñu wax ni du mbirum diine.
Waxuñ ci diine. Foofu la piège bi nekk.
Wax naa ko, am na Ma ne ko du mbirum diine.
Léegi nag ñoom buñ ñu dugaloon ci diine, col geeg lam yeeg léttu yeeg yooyu dañ koy régler ci problème mu diine, mais ñun ci ab république la ñu nekk. Mu am benn agenda boo xam ne ay góor jigéen yu ñu xam, yu formé wu ut seen kuréel gu ñu xam, rëdd ko, ku bëgg a bokk ñëw adhéré bokk, ñu xam leen, ñuy sëyante ci seen biir, di def seeni manière ak yépp. Jotewul dara ak koo xam ne fekk nga ko nii mu takk ab lamam. Xam nga lislaam day tere takk lam góor. Fii boo génnee gis ay góor yi takk lam, te lislaam jigéen la may mu takk lam. Lislaam day tere takk or ci góor, te montant fii am na góor yi takk or. Loolu ñun dugguñu ci parce que loi bi du mbiru diine. Ak ngóor jigéen gu bon ñiy téye ay góor di leen sëyee, loi bi ñooñu lay sanctionné. Mais ñun ab nit buñ ne daa efféminé, mbaa mu takk ab lam fii, mbaa mu takk ab jaaroom fii di dox, kooku ñun dugaluñ ko ci sunu loi. Parce que yooyu détail la yoo xam ne après mën nañ ko régler ci problème mu diine. Mais suñu loi classique yii am na yoo xam ne boo ko ci dugalee dañ la koy rejeter mu dem. Ak ngóor jigéen lépp lu koy defal promotion, di ko promouvoir ak di ko dooleel ak di ko financer, loi bi dalay sanctionner booleeg acte bi ci boppam. Su fekkee nag am na ab góor jigéen bu international bu ñu xam, mu am ay rendez-vous Sénégal, ñëw war a gis ak président, premier ministre, ab député, ab leneen, ñëw dox loolu soxlaam soosu ci fulla ak fayda ñibbi, suñ yoon newul ci moom. Waaye la muy dox du nekk agenda wu góor jigéen, du fi nekk di programme ay soirée ak ay yu kenn xamul. Mais xanaa xamoo ëllëg mën naa dem ba président wu Amérique bi góor jigéen lay doon. Président wu France mën na dem ba nekk góor jigéen. Bon, ñu ngi koy jiiñ sax.
Ay góor jigéen dañuy laaj réew mi.
Ah bien non, loolu kay France mi ngi ne fa xas. France kay dama bañ tooñ rek, waaye am na lu ñuy tuumaal Macron. Imaginez président wu France, président wu Amérique nekk góor jigéen, nga ne ko doo dugg Sénégal, mais loolu mënut a nekk. Mais su boobaa lim fiy ut si la ñuy xool. Gis nga lim fiy ut si, bu dee agenda góor jigéen bi la, non, dañuy jóg taxaw ne ko président yemale ko.
Kon fi ne ab góor jigéen beneen buy ñëw fii, dañuy xool ba xam lu mu fi wut si rek, mais bu ko neexee mën naa ñëw def de tourisme moom ñibbi.
Waaw, xam nga léegi tant que loi bi amu fi, ñun dañuy taxaw ndax ñun ñooy nekk loi bi. Gis nga bu loi amoon suñ yoon du ci nekk. Su boobaa pour dañ naan ana procureur. Soo gisee vide bi nii ñëpp di coow parce que loi fi amul, askan wi di ko fajal seen bopp. Moo tax bu duggee ñu ne ana sàmm jikko yi. Mais gis nga bi Asura saaga ak ñoom Kayre, déggoon nit ñi ne ana sàmm jikko yi de.
Waaw.
Dañ ne waa léegi procureur lu muy xaar? Parce que loi am na fi. Mais gis nga bu loi amul woon, dañ naan kii lu gaa yi di xaar ci moom. Lu gaa yi di xaar ci moom duma ko. Léegi nag procureur bu ko neexoon mu xool ba yàgg sax mu ne bon, man lii gisuma ci luy tax ma topp ko. Ah, nee nañ mooy maître di poursuite, moom mooy xool li nga xam ne convaincre na ko pour mu topp la, même bu doon nit ñi nee nañ na topp, su ko neexee mu ne man gisuma lool, te su boobaa da koy bàyyi mu jàll. Moo tax ak ngóor jigéen na ci nit ñu noppalu. Ñun ay nit yu efféminé, ay nit yu seeni cër xaw a damm, bindu Yàlla suñ yoon nekku ci. Ab góor jigéen bu correct, nee nañ président wu Angleterre la, nee nañ bu Amérique la, nee nañ bu France, ñëw dugg Sénégal dox ay soxlaam ci farata te defu benn promouvoir, suñ yoon newul ci moom. Waaye nag bu waxee ci agenda LGBT bi dañuy am ci moom, bu ci jëfee dañuy am ci moom. Foofu lañ nekk, mais nekkoon ci ab góor jigéen du dugg ci réew mi, loolu mënuñ koo garanti. Loolu boo gisee ñu koy def instant bi, parce que benn loi bu koy buy teree luy promouvoir daf fee amul moo tax.
Am na solo imam. Xam naa ñu ngi xëcc jëm si jeexal.
Waaw.
Léegi nag yéen góor jigéen, exemple bu fekk loi bi ñëw na ba daan leen, exemple ba war leen tëj kaso bi, dañ ñoom dañ leen di booleeg góor ñi kaso, wala dañ leen di boole ñoom góor jigéen ñi seen kaso, wala dañ leen di wutal ay gétt di leen yeew, bu leen yeewee fii bu ngoonee ñu yeew leen fii, nan lañ leen di def?
Wallaay, même bu doon ay gétt lay doon sax jar na ko, parce que mala moo leen gën. Waaw, bien sûr.
Góor jigéen mala ko gën.
Malaa ko gën, loolu alxuraan la di ulaika kal an'ami bal hum adallu. Sunu boroom nee na ñoom comme ay bàyyi ma ba yàgg mu ne ñoo yées bàyyi ma.
Waaw, weer na.
Moo tax bu ñu leen yeewoon sax baax na gaa, te kenn du leen utal ay gétt. Gis nga Assane, kaso lu nit di imaginer la, kaso yëpp nuroowuñu. Kaso yëpp nuroowuñu. Amul kenn ku mën a criminaliser ngóor jigéen wala nga teg ko ay daan yu ñuy teg lu dul ne da nga leen utal ay barab yu ñuy nekk.
Léegi nag dañ naan la foo leen di def mu mel ni yow fii koo lamb rek góor jigéen la. Yow góor jigéen dañ fee baree noonu. Baree wuñ ko fi. Ñun dañoo bëgg ñu ñàkk ko ba du fi bëri. Mais buñ bàyyee nii mu vide daf fiy mujj bëri. Fii Sénégal pour nga jàpp fi góor jigéen problème la. Boo fi amoon kaso buy def junniy nit, gëw ma ne mën nga koo feesal, gëw ma ko. Ndax fii pour nga jàpp fi nit ci góor jigéen problème la. Te bis bu ñu xamee ne loi banque fi, bu ñu doon moytu 10 danañ moytu 11. Lan moo tax ñi ci nekk góor jigéen di ko nëbbu? Mais ku ko nëbbu ñun suñu yoon newul ci yow. Ku ko nëbbu suñu yoon nekku ci, mais ki koy fësal lañu amal problème. Fii li ko fësal nii ba nga gis ko Assane bëreewu fi noonu. Ba mu mel ni boo defaroon kaso bi da ngay defar ay junniy junniy kaso jëmee ko fan. Beneen bi ci des, góor jigéen kenn du ko booleeg ab góor jigéen di leen def ci kaso ñoom ñaar ñu bokk benn néeg. Comme ni ñuy defee ñii paquetage. Nga xam ne boo fa demee fekk leen ñu taqaloo. Góor ak góor mën a sëy ak yu mel noonu. Am na lu ñuy tuddee isolé. Am na ñoo xam ne bu ñu leen dugalee kaso dañ leen di isolé. Gis nga Assane, tey man ku ma joxoon budget man danaa defar lu néegi kaso yoo xam ne giri lay doon, giri ci kaw giri lay doon.
Léegi bu Yàlla si tawee nag? Bu Yàlla si tawee.
Day am mbaar.
Baas.
Mais gis nga li tàmbalee ndigg ba ci kaw giri laa koy def. Li ci suuf day fat. Ba pare ku ci ne, ku ci ne.
Say góor jigéen nañ la mere de.
Ah, ku ci ne. Néeg bu mel nii laa lay defaral. 1 mètre bii, gis nga 1 mètre bii. 1 mètre bu mel nii laay defar, def seen diggante giri. Defaat beneen 1 mètre def giri. Defaat 1 mètre def giri. Góor jigéen bu nekk mën ngaa nekk ci sa cellule yow kese, cellule 1 mètre.
Waaw, waa léegi imaam, foofu am na Foofu am na sew sew.
nga rangale leen.
Boo leen ràññee, boo leen ràññee nii guddi gi dinañ nekk waaye jong nga ma yow suñu tëdd fi nga tëdd xëtuta noo tëddee wëlbatiku nga.
Léegi après De yow loo fa wuti bañ lay sonnal foofu kenn du fa nekk di ñoo mu ne na fa nekk.
dañuy sonal ak wax ji bari.
Est-ce que xam nga buñ fa sonnee yenn sonn yi.
Dañ fay waxtaan waxtaan góor jigéen.
La ilaha illallah, daa fekk kaso ba mettiwul Assane.
Métti duñ ko taal.
Gis nga danañ toll benn instant ci pexem lii su ma dundee ba génn ci.
Duutuma ko def sama àdduna.
Dootuma ko defati. Gis nga kaso, Assane, kaso neexul, gars yi dañu xumbal fii di wax rek. Mais kaso koo fa tëj un mois amatul benn activité. Ak góor jigéen ni mu yambaree ak ni mu bëggee yaramam wii. Mu toog di am problème mu ndox. Toog di jékki saay taxaw bu bët set nelawul, toogaat ñaari fan ba mu ne la cax. Dana tal leneen lu ne ci bopp bi lu dul say góor.
Léegi daal kon ñi doon am problème mu kaso bu ñu leen tëj bu ñu defee ni nga wax.
Kaso yi daal ay barrage lay doon. Barrage foo defee 1 mètre benn nit de barrage barrage ba gis nga ni ngay gisee fasu course yi nii dawal ci tubaab yi, gis nga?
Waaw, gis naa ko, waaw.
Gis nga fasu course yi bu ñuy départ.
Waaw.
Kenn ku ci nekk fi nga nekk. Loolu boo leen ko defee mënuñoo sëy, da nga koy yëkkati nag ba ca kaw.
Ba duñ gisante wala ñu gisante, mën nañoo gisante.
Bu leen neexee sax ñu gisante, bu leen neexee duñ gisante.
Ah, buñ dee gisante ma waaye sama yaram bi xoolal ni mu mel ma xool.
Waaw, loolu da nga koy tal. Déggoo ma ne la da nga koy tal. Gis nga Assane, dafa am wolof moo ne bala nga ne naam ne fa daa fekk kaso ba mettiwul. Gis nga kaso ku fa def nangami fan da ngay mujj sax am diine boo moytuwul. Moo tax ñu tuddee ko maison d'arrêt et de correction. Barab la boo xam ne dañ fay téye nit di ko corriger. Wallahi kaso boobu boo fa demee Assane da nga fa fekk ay jaamukatu Yàlla yoo xam ne yow sa bopp da ngay xam ne ñii ñoo la dàq jaamu Yàlla.
Waaw, foofu.
Maanaam dañuy dem ba commencé jege Yàlla parce que seen contact yépp ci àddina day dagg.
Day dagg.
Da ngay xëy di foo dara nu tucc toog.
Wutoo téléphone sina boo.
5 heures ngay reer.
Defoo dara, waaw.
5 heures ngay reer jëmale 6 heures du matin.
Oh.
Toog rek.
Jàpp.
Mbaa taxaw rek te néeg bi du ma ko yaatal de, dañ koy def exprès ñu xatal ko pour nga xaw a sonn tuuti. As lëf nga xam ne yow li newoon ca sa xel mi day set. En plus ñu ut ay boroomi xam-xam, ay sociologue yu leen fay fekk di leen jox ay cours.
Mbaa duñ ko raay.
Non, xam nga ñun dañuy dem ci kaso yi di leen fa fekk di joxe ay cours. Ñooñu dañuy ñëw pour ñu defal la lavage de cerveau.
Lavage de cerveau.
Jéem a raxas li nekkoon ci sa xel mi, di la conseil li nga def ba dugg fii ak nan ngay def ba génne ci ak yan pexe ak di leen digal diine. C'est-à-dire gis nga nit ñi niñ defe ne góor jigéen noonu la bonee ba dootul mën a baaxati. Non, mën naa baaxaat Assane. Gis nga boo dajee góor jigéen pire, day réccu li tax mu doon ko. Ku ci yàgg laa wax de. Mu wax la mu bañ la, day réccu li tax mu doon ko. Nee naa la man julli naa génn ab góor jigéen jox ma loxo.
Yow.
Jox nga ko.
Ma waxtaan ci góor jigéen, mu nuyu ma. Ne ma: "Imam, da am lu ma la bëgg a wax mais ñemewu ma ko." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Li nga doon waxtaane, man loolu la." Wallahi alazim, ajjuma. Ma ne ko: "Lan?"
Nga ngàdd.
Mu ne mu affaire góor jigéen bi nga doon wax nii rek, jooy.
Oh.
Ma ne ko: "Lu la ci dugal?" Mu ne: "Xaw ma." Te moom bi gën a bon la doon def. C'est-à-dire xam nga ni kii bëggul. Ma jël numéro, daal di commencé di ko conscientiser. Mu ne ma su jógee foofu mi ngi jëm ci armeel ya, yaayam lay seeti, dafa génn àddina. Xam nga kii dese na dara ci diine. Kooku ku ko encadré mu dem. Ñooñu doo leen dugal ci kaso fàtte leen fa, ñu naan dañ fay nekk mel ni liberté lañ fa am. Da nga leen fay fekk di leen waar ak di leen delloosi ak di leen xelal. Dëgg la, mën naa am am nañu kadik, mais am na ñoo xam ne mën nga caa jëlee ci ñoom lu tax ñu dellu si waat ci société bi. Maanaam solution ngay wut ak ñoom boo xam ne Yàlla mën na laa dimbali ba nga am ko. Mais seeni kaso moom na la leer ne day am baaraas, mais duñ taqaloo, incha Allah.
Imaam de, suñu waxtu jeex na takk.
Waaw.
Xam naa ne sax bëggoon naa see dugal Asura Kayre ak maître Moussa Diop mi nga xamante ni daal Asura pelante na ko, mu ne ko ab dof nan lay
Ci ngeen bokk dikkati na.
Waaye dafa mel ne sunu temps jeex na.
Waaw, moom day xam naa kawu Azora liñ ci waxoon keroog rek. Azora, Kayra, Kaliphone, Bah Diakhaté, képp kuy saaga nañ la sanctionné. Benn ku partagé saaga yi nañ la sanctionné.
Ku ko dugal sa TikTok.
Ku ko dugal sa TikTok nañ la woolu sanctionné la. Képp ku partagé vidéo, procureur daf la waroon woo. Assane, xanaa xamoo looloo tax saaga yi bëri.
Waaw, nga dëgg.
Bu doon ku partagé saaga yi, procureur woolu la ne la wolof nee na ku wax waxul, ku jottalee wax.
Lii de boo ko Kon doo ñemee partagé. Kon saaga
Konoon saaga yi dootu buzz. Ndax da lay leer ne lii su ma ko partagé ay daan fekk ma fi.
Doo ko ñemee.
Procureur nay jël responsabilité am di ci boole ñiy partagé saaga yi.
Ak ñi koy dugal.
Ak ñi koy dugal di ko gën a yaatal. Su boobaa léegi tey mu wàññeeku.
Loolu leer na. Loolu leer na.
Incha Allah, jërëjëf waay.
Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla doon ab sëriñub daara nekk fële sa Malika di fa jàng, waaye it di fa jàngale. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm sëriñ Fallou Gumbala, waaye di siyaare bu baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ma nga sa France. Ñu ngi koy siyaare bu baax, ànd ak soxnaam su baax sa muy soxna Kati Baara, yaay Sidi Maxtaar. Soxna Kati nga xamante ni Cheikh Bara prouvé na si wàllum daara, prouvé na si wàllum donga yi, góorgóorlu si bu baax a baax, waaye si wàllum intellectuel soxna Xadi Ba, soxna Kati Baara moo ko def intellectuel, jàppale ko, ànd ak moom, defaat ko ab xale. Ña nga ànd sa mbeddi France ya, macha Allah. Waaw, comme ñaari ab xale yu ndaw yooyu ñu jóge école jàppante di daw si mbeddi France yi, muy Cheikh Bara Ndiaye ak soxna Kati. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal jàmm. Waaye nag dañoo nekk ak jigéen, suñu jigéen bu baax koo xamante.